Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaan.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Fayal ma moto bi, ndax li may wax daf maa ñor. Waa Mantis laa jàkkaar lool. Belende nee na mën na ci Doudou Sané dara.
Dégg ma, dama lay limal ñoo xamante
Non, déglul Belende gor ca wax ja.
Waaw, xal.
Belende nee na mën na ci Doudou Sané dara.
Ma joxe du Sané ma duma ko nokk.
Non, jaru saaga.
Non, dama lay man loolu laay wax, su ma ko joxee ma duma ko dumay metti.
Belende mënoo duma Doudou Sané.
Zera Malika su ñëwee ma duma ko dumay metti.
Non, man dama bëgg ñu goto goto ko Doudou Sané. Non, bul dugg ci Doudou Sané.
Lu tax duma dugg si moom?
Mënoo koo duma.
Lu tax mënuma ko duma?
Ku Serigne Ndiaye mënta duma.
Waaw.
Ku Garga de mënta duma.
Waaw.
Mbul yaama ca Tiwaawoon ak njoolaay ba géant.
Waaw.
Ku mënta duma.
Waaw.
Ku booy jaxaw mënta duma. Njaga doole mii nga xamante ne moo jaaxal gaa yi.
Waaw.
Mënu koo duma.
Waaw.
Nga ne danga koy duma.
Nañ ma ko jox, suñ ma ko joxee suba suba ma duma ko. Xam nga xam ne waxoon.
14 ñaata victoire nga am?
Non, victoire nañ ko jël teg.
Non, dama bëgg xam Mais dama bëgg xam, dama bëgg xam ñaata victoire nga am.
Sané laa wax. Man am naa 15 kaw.
14 wala La ilaha, man na 15 kaaw day daw sama yaram. Doudou Sané ñi ngay kaaw ak Doudou Sané du ñu benn.
Mais nañ ñoo ñu bëre bëre la.
Sa loxo bi ñi koy ragal ak Doudou Sané
déggoo ma la, balaa ngay wax loolu balaa nga fay nekk ndaam ne fa.
Non, naam kay dana fi ne bu dee yow li nga wax nii dëgg la ci yow moom Doudou Sané day
Général nag moo gën a tapet mbër yëpp. Moom tapet la, moo gën a ragal mbër yëpp.
Général barke la mu la këpp seen i.
Waaw, déggoo ma la ñaata dégg naa ko si benn live. Mu wax kenn musu ko woo di koy wax samay wax. Modou Baye Fall mii place am nga nekk laaj ko. La wool nga woo Jamaïcain nga laaj ko. Man dama am ay ñoo xamante promoteur yoo xam ne ñoo ko woo mu daw combat bi. Man waxantuwuma, lu leer laa la wax, lu may wax nii. Général Malika jaralu ma fekk. Tapet la. Seen làmmiñ lañ yor di xëw rek. Ku ma si jël ma duma la waaye yow bu tax ma wax.
Non, bëgg combat tamit bu mu tax ngay asaaloo sa bopp.
Man dama la musa wax lu ma deful man.
Non, Doudou Sané man man li nga wax ay général ak yooyu yéemu ma de.
dama lay laaj mus nga ma gis
Doudou Sané man moo ma yéem.
Doudou Sané moo gën a neex a daan général.
Non, bàyyi li ngay wax.
Jox leen Waaw, jox leen man damaa wër lu yomb wala damaa yor lu nooy.
Doudou Sané dafa diis.
Lamine, jox leen ko Doudou Sané.
Non, loolu day taxaw. Yow ko man li ku ñeme Doudou Sané maa ngi koy soog gis.
Maa ngi nii.
Bu ñëwee sax ñu wàññil.
Lan nga yaakaar?
Lan lu ma yaakaar si bëre laa ko teg si fulla si fayda. Liggéey lu mat sëkk. Duma ko dumay métti. Mais promoteur yi ñu may dégg nañ ko tëgg.
Non, Doudou Sané barki démb dafa Jaloor non, loolu kay dama ci.
Jox ma avance bi. Non, jox ma avance bi léegi-léegi.
Dama ciy fanaan. Combat bu mënul bañ a taxaw.
Faale loolu. Muy góor may góor, man ma saf sàpp ak góor, njool bu saf sàpp laa nga may xee. Njool bu saf sàpp laa nga may yi. Dama seeti leneen. Ñuy wax ñëpp pour ma su jox ñu soog a xam lu ma mën ak lu ma mënul. Góor mënu ma de.
Non, jàmbaar nga.
Waaw, góor mënu ma. Te wëruma lu ñoo nooy si làmb. Bay ñëw di ci noonu.
Loolu feeñ na. Loolu feeñ na ci say wax. Feeñ na ci say Mais sax même sànq dégg naa la ngay tudd fi ay caatu yoo fan.
Ma jox du Sané. Déggoolu ma la si ñëw ñëw ñëpp ku si ñëw ñu laale. Muy caatu yoo fa, muy Gérard Malika.
Waaw.
Muy Doudou Sané.
Waaw.
Muy Njaga Dooleek.
Waaw.
Yaa ma dégg sax ñoo ñëw ñëpp ku si ñëw ñu laale.
Jacob Balde.
Déggalu ma la, Jacob moom su bëggee dee rek na ñëw. Moom dama koy rey léegi-léegi.
Yow instant bi nag da nga foog ne yow yaa man ci làmb ji de, mënoo fi de.
Non, nekk Dama am si lu ma nekk.
Say morom nga fi tudd de.
Am lu ma wone.
Mais ci li nga nekk ñoom aussi ci lañ nekk.
Déggul ma, ñoom dañoo wone. Weddiwu ma ne wone.
Sol tisetu Mantis rek.
Mais man tamit damaa wone. Te balaa ñuy xam dëgg li ma mën, ñu jox ma tey nga dee. Dama amagum tey nga dee.
Non, Doudou Sané moom tey nga dee nga moom.
Waaw ah.
Doudou Sané moom boo ko jëlee.
Na moytu nag ma rey ko nag. Na moytu ma rey ko de. Ma la koy leer na.
Yow ñi ngay dóor mu daan, Doudou Sané ci la mën na cee bokk.
Dégg su du muy bëree noonu, su ko dëggalee boppam mu dóor ko mu ayow.
La ilaha illallah, ma bëgg mbër bu gëm boppam ñemee wax.
Ma ne suñu bëree nga gis lu garaaw.
Thiatou Yoff moom da lay sëq sànni fële.
Day sëkk kan sànni?
Thiatou Yoff.
Kan lay sëkk sànni?
Relance bi moom a ci jaaxal ak bëreem sëq sànni. Ana Zambala.
Da ngaa mos a gis man sama ngemb fu mu laale suuf?
Ah, Zambala daanu la fi barki dem.
Sama ngemb laal, da nga mos a gis fu mu laale?
Ma ne quatre appuis sax jëli la.
Waaye waxuma la quatre appuis jël la, loolu weddi wa, ndax mos nga gis laa ku ma sëq sànni ba sama ngemb laal suuf? Ba nga ma dalee xam ba léegi mosoo gis sama ngemb laal suuf, te dama néewi defet.
Ñaa ah déet, am ngay defet nag. Ñaata nga am, trois wala quatre?
Trois.
Ah, dama koo bëgg. Xam nga lu tax? Da ngaa gëm sa bopp.
Non, na dañ gars yi ñoo war a ñëw ñu laale suñu biir.
Waaw.
Ñu jëflante. Promoteur yi ñu ngi may dégg.
Waaw.
Ku ma fi woowoon léegi-léegi na ma Doudou Sané, xoolal, du ma ko sax gëmee.
Kon yow ki nga gën a bëgg bëri sa àdduna actuellement bi Doudou Sané la.
Doudou Sané.
Lan moo tax?
Non, dañu war a laale.
Dafa am loo gis ci moom.
Non, dama xam ni jàmbaar la.
Dafa mel na nga gis ay faayam nag.
Yaa ma dégg, est-ce que wante war nañu laale ñaari jàmbaar fu ñu daje dara day xew.
Mais dafa mel na nga gis ay faayu Doudou Sané.
Non, damaa xam ne mun naa si moom dara rek. Loolu rek laa xam. Xooluma ay faayam ak damaa xam ne kii mun naa si moom dara.
Ci xeex bi wala ci bëre bi?
Si bëre beeg si xeex beeg lépp. Làmb ji kenn dàquma si bëre. Dama bëgg gaa yi xam loolu. Ëpp ma doole yombul. Ëpp ma fit si làmb yombul. Ëpp ma jom si làmb yombul. Lu tax may am lu may
Mais yaag Serigne Ndiaye aussi combat la de.
Déggoo lu ma la wax, man ki daan Serigne Ndiaye laa soxla.
Non, yéen ñaar aussi làmb la.
Déggoo lu ma la waxul Serigne Ndiaye, waxaguñ ko, dama leen ne Doudou Sané. Damay dugalee feneen, Doudou Sané kenn ñëw.
Wax yaag Doudou Sané combat la.
Waaw.
Serigne Ndiaye combat la. Jam Téeri combat la.
Général Malika combat la.
Général Malick combat la.
Njaga Doole mii combat la, amul problème, boole ko si.
Njaga Doole waaw combat la. Njaga Doole moom dawul xare moom.
Xam nga ni kooku wurul lu yomb.
Njaga Doole moom nagu ràmb la moom. Nag yee koy daw waaye dawul nag.
Moom daa fekk gisagul nag bu ko mën a mbëkk ba mu daw raam.
La ilaha illallah. Thiatou Yoff.
Déggul ma la yow.
Jacob Baldé nga ne bu bëggee.
Dee nañu.
Astaghfirullah. Mais MMA bi nag am nga combat wala amul combat?
Waaw, damay waajal ni ay ceinture laa war a xeex quoi.
Kañ la dadi?
Incha Allah rabbi, léegi rek, léegi date yi génn.
Mais yaa ngi das fanaan dara bañ la bett.
Waaw, maa ngi liggéey, gisoo ma si liggéey laa jógee, gisoo sama sac. Man chaque jour maa ngi liggéey, ma am combat ma ñàkk combat yi maa ngi, parce que su compétition laa nekk. Année bii ne la compétir naa si quatre compétir yu bokkul: Côte d'Ivoire, France, Afrique du Sud, demaat France ñëwaat.
Def nga ñaari France, def Afrique du Sud, def Côte d'Ivoire.
Def naa ñaari, benn France, benn Côte d'Ivoire, benn Afrique du Sud, benn Sénégal.
Ah ren kon macha Allah am nga ko. Compétir nga.
Kon man naa waruma
Ak lamb wala ci def nga benn combat.
mooy Sénégal bi maag Batista.
Marissa waaw.
Man dama jóge France ñëw tey bëri suba maag Batista. Jóge naa avant boobu Côte d'Ivoire laa jóge. Bëri le 3 bii laa jóge Afrique du Sud. Kon man awma lu may faale ci gars yi, maa ngi liggéey nekk sama ruq. Walaa ñuy xam li ma mën ak li ma mënul, dañ ma jox ñooñu ma la wax.
La ilaha illallah. Ay bu leen di waay.
Waaw voilà. Maa ngi baax.
Waaw, maa ngi baax de, alhamdulilah.
Wuyu la de.
Lamine Seck.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor.
Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makan ne 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo.